Sàccee wuub gars yi, ñëw leen. Macky Sall ak waa këram sàcc nañu xaalis sénégalais yi. Waaw, Covid 19, sénégalais yi am ak njàq rek, tiitaangi. Macky Sall xalaatu leen lu dul dajale loo xaalis sénégalais yi bañ dajale toll ak 1000 milliards, mu ñëw pàccoo ko ak ay gaayam. Waaye nag li ma jaaxal mooy li ma yàggoon a am problème. Tey journaliste bu mag bii di Moustapha Diop daf ma cee dimbali, ndax jamono bi nga xam ne Covid baa ngi daw, am na benn artiste bu mag, samedi bu jot mu ne sénégalais yi: "Kaay leen ngeen toog fii, gars yi sàcc seeni xaalis." Kooku nag xaw ma complice la, xaw ma du complice, waaye daal ay mbiram jar naa seet. Li ñu def mooy nañ ànd ak Moustapha Diop, ñu dem déglu ji leeral yu am solo yi nga xam ni indi na ko ci artiste boobu nga xam ni moom moo ko commencé woon toog këram di def ay soirée naan toog leen seen biir kër. Waaye du woon moom de, am na yeneeni artistes yoo xam ni dañ ne artistes yu ndaw lañ, waaye nag ñooñu bokk na ci ñi nga xam ni ñu ngi wax ne ci ñu mag ñi lañu bokk. Kon mu mel ni ki kon xaalisu Covid bi def na ay effet. Nañ déglu ji Moustapha Diop, gars yi.
Am na suñu benn mbokk Seydina Omar Ba bu ma gis mu bind ko. Et awa, loolu mooy dëgg. C'est-à-dire que réew mu ñu ne la dañoo am problème ci wàllu Covid, Covid dugg na fa, ma ngay faat. Ñu ne nañu dajale xaalis pour mën a jàkkaarloo Covid boobu la, ñu dajale 1000 milliards. Yenn yi sénégalais yi ñoo ko cotisé, yeneen yi les partenaires financiers du Sénégal ñoo ñu ko dimbale ak réew yi nga xam ne dañoo am day jëflante ak Sénégal. Ñu dem ba ca cëppaandaw ga, ñu war a def bilan. Awa, nekkuñu naan clinique sàngam jox nañ ko nangam, hôpital sàngam jox nañ ko nangam, mais da ngay dégg li gën a siiw. Ñu naan la mbër yi.
Mbëri nangam.
Naan la acteur culturel yi. Waa léegi loolu lan, ñooñu lan lañ jote ak xeex Covid? Te lan moo ko waraloon, awa? Dañ ne woon dafa am ñoo xam ne seen business dafa yàqu ci Covid bi. Na am lu leen jàppalee le temps ñu gérer, toog leen seen kër beeg yu demee noonu. Mais awa, ñi nga xam ne ñoo yor ay entreprise ci réew mi, yor ay yeneen yoo xam ne ñoo gënoon a méttile, parce que le transport par exemple. Li ñu souffrir ci Covid dafa metti, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yow ñooñu joxoo leen, ngay séddale ñoo xam ne boof nañ ci ay millions déjà. Parce que mbër yii ñuy tudd, Boof nañ ci ay millions.
Ñooñu ëpp xaalis.
Beneen bi ci gën a garaawati, Awa Diom Ndiaye, moo dañ naan la, et loolu dage ministère des sports, ministère de la culture moo ko wax, mu ne dañoo joxe xaalis ba pare mu des 500 et nangam millions, maanaam un demi milliard. Milliard, xaaju milliard. Ñu jox ko ministre bi, ministre ba à l'époque muy Abdoulaye Diop. Mu saisir le président de la République muy Macky Sall pour delloo xaalis bi. Pour delloo xaalis bi. Macky Sall ci boppam, loolu laa lire ci presse bi tey, mu ne leen nañu ko jox les ténors de la musique sénégalaise.
Ténor yoo xam ne ay milliardaires lañu.
Ténor yoo xam ne ay milliards la ñu toog tëdd ci. Nga xam ne mën nañoo toog atum lëmm duñ concert, du leen tee dund. Et plus grave, moment boobu, awa, soo fàttalikoo, yàlla na ma yàlla baal, am na benn moment boo xam ne am na benn artiste bu mag ci réew mi boo xam ne da doon def ay concert, defe naa ci këram.
Streaming, live streaming.
Naan nit ñi nañ toog seen kër. Qu'est-ce qui s'est passé? Macky Sall ñan la jox xaalis boobule? Yan ténor la? Parce que les ténors de la musique sénégalaise xam nañ leen ah.
Ah, bien sûr.
Mën nañ ne diw ak diw ak diw ak diw, ñaata la ñu jot. Loolu je crois que attekat yi war moo tax cette affaire là, aw, il faut mu dem procès. Attekat yi war nañu wax exactement. Jërul man pour man la finalité n'est pas sax que ñi ko jot ñu topp leen. Parce que ñi ko jot xëy na dañ leen koo jox ci yaama neex, ñu jël ko consommer ko, ils n'ont rien demandé. Mais gox gi da cee war a am. Et que bu ñu taxawee ci kanam ci procès, parce que loolu mooy intérêt wu procès, Pape, dinañ xam diw jot na nangam la jot, diw moo ko jox, lan moo tax mu jox ko ko.
Mais Moustapha, dans les autres pays, ces ténors de leur musique, ñoom. Ñoom au contraire dañoo génnee xaalis ñii ay sommes yu Exorbitantes joxe ko pour participer à la lutte contre cette pandémie là.
bari.
Mais nous dañ leen jox xaalis boo xam te ne askan dañ ko war a fajoo.
Awa, dama lay nettali, yaa ngi wax ténor réew yu développé yi. Man dama yàggul dara de, est-ce que du weeru décembre, xaw ma weeru ci biir koor gi, dama toog di waxtaan ca France ak ay sénégalais yu fa dëkk, ñuy waxtaan ba dugg ci Covid bi ba mu duggee France. Mais da ngay sentir ñoom ci seen biir Que ni Covid ba mu duggee France, malgré restrictions yi amoon, jafe-jafe yi, mënuñoo génn, mënuñoo dem, affaire yooyu, mais en dehors de ça ils étaient cool. Cool mooy dañ doon jot xaalis, xaalis boo xam ne état wu France moo ko doon jël di ko yónnee ci seen ay compte bancaire, parce que liggéey wuñu, parce que seen liggéey dafa taxaw. Te ñi ma koy wax, c'est pas des fonctionnaires, ah, ñenn ñi c'est des commerçants, ñenn dañuy lal ci mbedd yi jaay ak affaire yooyu. Mais dañ naan la sax ne même lekk ak yin daan joxe ak yooyu, day am ñoo xam ne dañuy am autorisation, comme yi Aly Ngouille Ndiaye doon joxe à l'époque bi mu nekk ministre de l'Intérieur, yoo xam ne dañ naan la rond point Liberté 6, soo fa demee ña ngi fay joxe lekk, nga dem jëli lekk gi, ñëw del sa kër toog. Ñun pendant ce temps là Serigne Mountakha Bachir Mbacké jël 200 millions joxe, yow nga jël ko boole ko ci xaalis bi nga jox ay mbërëki artiste, nga yaakaar ne yow di nga dem noonu rek comme ça mu jeex. Man li ma gëm mooy la député ba waxoon ci assemblée, Ismaïla Diallo, defe naa actuel mooy premier vice président assemblée. Ba mu taxawee assemblée naan Macky Sall, Yàlla nañu Yàlla àtteeg moom. Je crois que Yàlla dinañu àtteeg Macky Sall, parce que suñu xaalis bi mu ñu dajaleloo, je crois que sax même les jeunes reporters yi nga xam ne ay salaire u 100 000 la ñuy am ak yu demee noonu, dajale ci seen i koppar dem jox état bi ne ñoo la ko jàppale, état bi dem jël ko jox ko ñoom Gris Bordeaux.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoor. Lii la Macky Sall jëf sénégalais yi, mu doon lu daw yaram nag, loo xam ni dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu di yem, di ko naqarlu ba fu naqarlu du yem. Ndax ba sénégalais yi di seen mbokk yi di dee, ñii di feebar, amuñu lal yuñ leen mën a tëral, ñii di dee ndax amuñu oxygène bi leen di leen mën a dimbali pour ñu mën a nooy, ñu confiné ñu ci li nga xam ne mooy suñu kër yi, di ñu dóor ay liif, di ñu fanaanloo ci mbedd yi. Ndekete boobu gars yi ñoom ñu ngi sàcc suñuy xaalis. Waykat bu mag boobu, wala ñoom ci yenn waykat yi, rawatina ci ki ci gën a siiw, naan ñu toog leen seen kër yi, ma fii leen tey. Ndekete yoo bim ñu naan fii la tey ci samedi bu jot bu nekk, ndekete jamono boobu mu ngi ñuy defal gars yi di rox mbot li nga xam ne mooy suñu xaalis yi, ñoom ñu koy pàccoo ñoomu neen seeni biir. Su ngeen dégloo SODAV wala sax ministre bi nga xam wala DAF bi nga xam ne moo nekk ministre de la culture, comme ni ko Moustapha Diop waxee, xam ngeen ne loolu daw na yaram, lii ruslu na, gàccewu na. Nga xam ne tey Ousmane Sonko waxoon na ko, te li xel nangu mooy di xeex ab feebar. Kon kay xaalis biñ dajale kay, li ci ëpp daa war a dem ci ministère de la santé wala ministère de la santé. Waaye yow Ousmane Sonko nee na leen 10 % la ci ministère de la santé am, li ci des lépp kenn xamul fan la jaar. Xanaa enrichir li nga xam ne mooy ay doomu aadama, muucu deretu sénégalais yi. Lii nag day gën a war a rek ne haute trahison bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy laam-laamee, lu ñor xomm la pour ñu teg ko ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Te loolu lu leer la, haute trahison romb fii, catastrophe dugg cim réew, nga woo sénégalais yépp ne leen kaay leen ñu ñëw, nga laaj leen ñu joxe, nga war a lijjanti li jëm seen wàllu wér-gi-yaram, waaye nga ñëw di ko ndaataa talax ànd koog say gaay. Lii haute trahison mënu koo romb. Kon nag Macky Sall jot na ñu jëli ko mu ñëw leeral. Waaye itamit fa koy xaar te ñëpp xam ko, muy ndungu siin ak ñi mu ko àndal, ay complice am, jot na nag justice bu Sénégal jël ay décision am nag, ñu jublu ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa kër Macky Sall yi. Ndax lii rusul na, lii ñaaw na, lii metti na lool, li gàccewu na lool. Waaye nag gàcce ngaalaama Ousmane Sonko, dànkaafu woon na Sénégalais yi keroog ba mu demee palais, ba mu génnee la mu waxoon journaliste yi ne loolu la wax ki nga xam ne mooy Macky Sall. Macky Sall déggul waxam jooju. Ñu bëri nag mere woon nañu Ousmane Sonko ci jamono boobu. Waaye nag jamono boobu ndeysaan nga gis manipulation bi ci amoon. Suñu papa ji nga xam ne ba ma gisee booy taf ko sama dama am kers ak gàcce, muy Alaaji Mansour Mbaye. Ndax lan la mu demoon di wane ne dañoo war a dem ñàkku ji. Nga xam ni man mi ak sama classe gi ñu bari gëmuñu woon Covid, musuñ koo gëm te gëmuñ ko ba tey, musuñoo gëm li nga xam ne moom mooy ñàkku bi. Sénégalais lànk na duñu ñàkku. Macky Sall ñëw di menacer nit ñi, ñëw di influencer nit ñi, di manipuler nit ñi, jël lu ci mel ni ay Alaaji Mansour Mbaye teg leen dajj ci kanamu télé bi, muy wane ne man maa ngay ñàkku, kon na nit ñi dem ñàkku ji. Gàccewu na lool, rusuloon na lool. Waaye Yàlla nañu Yàlla àtteeg Macky Sall Ak ay waa këram ci jëf yu ñaaw yu bon yi nga xam ni jëf nañu ko réewum Sénégal ak ñi ñu ko àndal ñépp nag. Yàlla nañu Yàlla àtteeg ñoom fii ci kaw àdduna, waaye Yàlla nañ ko lay ak ñoom ci àdduna, waaye Yàlla nañ ko lay ak ñoom tamit ci àllaaxira. Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal, wéy leen di continuer di abonné.